Dénk wàllu wér-gu-yaram, dañuy waxtaane bitim réew, réewum Mali. Barka Ba, ndawal TFM ca moomum réew, àndoon ak Pape Khali Ndiaye, waxtaan dox diggam ak Boubacar Boré. Moom nag moo jiite mouvement bu ñu duppee doomi Mali yére wolonto, noone lañu koy tekkee wolof gi, doomu akkan gu Mali. Moom nag Boubacar Boré moomee dañ ko tuumaloon ak conge jëm ci président Dioncounda Traoré, jàppoon ko diir ci kaso bi. Ginnaaw si lañu ko bàyyi bu ñu amulee benn firnde ci moom. Barka Ba.
Si ngeen di seen moo ngi doog a génn kaso, di wuyoo ci turu Boubacar Boré. Dañu ko tuumal ne moo sooke congu gi naroon faat président transition bu Mali, Dioncounda Traoré. Waaye njiitu Yere Woloton dàkk na tuuma jooju ba mu set wecc.
J'ai été arrêté que j'étais source.
Jàppoon nañu ma fi, ñu ne damay yee fitna. Ñu jiiñ ma fi tamit ne dama agressé Dioncounda Traoré. Ba ñu eggee ca palais ba, gis nañ ne kaaraanga gi dafa dellu gannaaw. Ba may yëg coup d'état bi, daf ma fekk ci ab interview. Ba ma laajee militaire bi nekk sama wet, daf ma ne Dioncounda la ñu rey.
Le président a été tué, il y a ceci et cela.
Ci gis-gisu Boubacar Boré, président Dioncounda Traoré mënul faj jafe-jafe yu Mali di jànkonteel.
Dioncounda Traoré nekkoon na fi ministre de la Défense, nekkoon na fi tam lu yàgg ci Assemblée nationale. Kon waroon naa mën a def dara pour Maliens yi. Même coup d'état gi mënoon na kaa moytu. Boo xoolee sax, moom mooy ki njëkk a wax affaire coup d'état. Naxoon na fi ne Mali mënut a ñàkk am coup d'état ci situation bi ñu toll. Loolu sax la mujjee woon a wax balaa coup d'état bi di am. Tey gii nag, Dioncounda mii mu ngi mel ni rek moom mooy profité ci coup d'état boobu pour mën a toog ci nguur gi. Deful dara ci li mu nekk ci nguur gi yépp pour Maliens yi. Du moom moo mën a génne Mali ci situation bi mu ne.
L'homme de la situation.
Ak rëbëjooj ji xew Mali, seetlu nañu ne ay kàddu yu ñagas ñoo ngi wéy di jib, mën indi fitna ci réew bi ñu xamee woon réewum jàmm.
Jërëjëf. Dañuy des ak Mali ak procureur Cour pénale internationale bi sàkku examen préliminaire ak njàngat laata ñuy ubbi enquête, ni ko kilifa Mali yi sàkko, ñeel rebelle yi Touareg wala fippuy islamiste di Ansar Dine ci bët gaanaaru Mali, ñaawteef yéen fay def. Waa Mali seeni kilifa sàkku woon kon Cour pénale internationale am ak toppee jëmee ci ñoom.